Kon nag day ñaan rek suñu boroom dimbali leen ba kóllëre gi ak bokk gi nga xam ni suñu boroom moo leen ko boole, ñu sàmm ko, di ko gën di sàmm. Te xam nañ ni seytaane du am yoon mukk ci ànd bi ak bokk gi. Nee na day gën a baax rek, ndax Serigne Touba ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, li leen suñu boroom boole ci lislaam, boole leen ko ci bokk, nee na loolu kenn mënu ci dara. Moo nee na mooy seen bayit yooyu ñu waxante woon. Aha, nee na maam Cheikh Al Hadj Malick dafa waxoon ni hadiyatun wala hadiyati mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaali wa kuffana charra alladi ala aada wasal. Nee na loolu maam Cheikh Al Hadj Malick waxoon jëmale ko ci maam Cheikhul Khadim, suñu borom nangu na ko. Nee na maam Cheikhul Khadim tontu ko ni ko: jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi widaadi laa tartaabu. Waaw, fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla laa nahar. Nee na kon diggante boobu, wallaay, suñu borom daf ko garanti, sàmm ko, kilifa yi jëkkoon dox ci ba mu yegg si fii. Kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na mu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di gërëm sa kilifa yi ba àgg ci Serigne Babacar Sy Al Khalifa ak Serigne Maodo ak njaboot ga yépp ci lii nga ko cërale, te xam ni wax dëgg Yàlla sa bopp rek nga ko cërale. Ah, li Cheikh Mouhamadul Mansour ubbee woon rek, nee na anta duyufa, dama yaa dayfana law zurtana la wajatana nahnu duyuf wala anta rabbul manzil wa anta rabbul manzil isan. Nee na dafa am benn waykat bu wax ni, nee na lii muy wax mu ngi ci téere bi maam Cheikhul Khadim bind, tudde ko Nahju Qadaa il Haaj. Nee na bashasatu wajhil mar'i xayrun min al qira fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxikun. Nee na udaaxiku dayfi qabla inzali raxlihi wa yaxtibu anni wal mahallu jadid wa lastu bi qawaalin nag ida dayfu xalla bi taraxala fa inna alxaya minka qaribun manziluna raxbun liman zaara lahu sawaun fihi wa taariq wa kullu ma fihi xalaalun lidayfi illa, allahu akbar, illa alladi xaramahu alxaaliq. Ah, gars yi nee na mat gan ca la ko neex, waaye Serigne Touba nee na ba mu des lu naqari Yàlla. Loolu la Serigne bi wax.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.